Grand Plateau, ñu ngi ba tey ci seconde partie bi. Safia ak équipe am ñëw nañ fekk suñu Safia et sa team. Safia, bonsoir.
Bonsoir Khady, ça va, tout se passe bien?
Très bien, alhamdulillah.
Merci beaucoup pour ces moments de détente. Kontaan nañu jàkkaarloo encore ak yéen. Bonsoir Khady Colonel, bonsoir à tout le monde. Di nuyu aussi Cheikh Sarr mi fi jógee léegi ak seen ay invités. On revient pour seen beneen numéro Gis-Gis. On est dimanche ce soir, papa. Ñëwaat nañu pour bégal Sénégalais yi, ànd ceeg beneen thème. J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Waaw, maa ngi jàmm Sophia, di la nuyu, di la gërëm, di la sant bu baax, di nuyu plateau bi ñëpp, fàttewuma kenn, ñoom Khady Colonel, fàttewuma oustaz, fàttewuma kenn, invité yi fi nekk yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaan jàmm ci réew mi ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim, di ñaan bu baax sama sang ba Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacke ibnu Sëñ Abdoulahi borom dër bi, rakk Serigne Cheikh Mbacke le lion de Darou Rahman. Di nuyu Darou Rahman gépp, di nuyu bu baax a baax Sëñ Mountakha Bassirou Fatouma du Mama, di nuyu axlu Faaleen ñëpp, di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan Bougane Gueye Dany sunu borom tingoom ko ba ñëpp seen ko te dara bañ ko yàq ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Jokkul Fall gépp maa ngi leen di nuyu, ñoom tonton Ndiaw, tonton Aline, tonton Pafal, fàttewuma kenn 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 kenn. Sëñ Habib Gaye, imam Habib Gaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di la sant, di nuyu Jokkul Fall gépp daal, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen gërëm, di leen sant, di nuyu sëtti Faati joojo yëpp yëpp, di leen ñaanal jàmm ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadul Khadim.
Amiin papa. Aïcha, kontaan nañu. Bonsoir Prosper.
Bonsoir madame Diallo.
Mbaa yaa ngi ci jàmm Dieye?
Alhamdulilah.
Dieye ma sàmba sama waaj.
Waaw. Wax ko ca kaw. Alhamdulilahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Santaat Yàlla bu baax, julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di ñaanal jàmm ak salaam, di remercier ñi nga xam ñi ngi seetaan fii ci bitim réew, fii ci Sénégal ak bitim réew, n'est-ce pas? Di beral nag tey nuyoo sama mbokk waa Tëngéej yi nga xam ne effectivement su ma fa duggee, ñii dañu may xàmmee, ñii di ma bégee, ñii di ma rectifier, ñii di ma xelal, n'est-ce pas? Donc ma kontaan ci trop, vraiment am fierté bu mag di wax ne dëkk boobu fa laa bokk, fa laa juddoo, màggee fa, yaroo fa ba toll ni ma toll, n'est-ce pas? Rufisque, la grande ville, la ville culturelle, la ville historique. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Aïcha, kontaan nañu bu baax a baax. Bonsoir petite sœur.
Bonsoir.
Ça va?
Ça va?
Tout se passe bien?
Grande, grande, grande. Nee naa la ngay bàyyi di induire en erreur téléspectateurs yi.
Papa, sama rakk ji laay nuyu.
Sa grande sœur la.
Wallaay Sophie ndeysaan.
Chaque jour muy induire téléspectateurs yi en erreur.
Continuel Sophie.
C'est dommage.
Amer.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ndeysaan.
Dëgg la prof.
Am na ku buruxal tuuti benn affaire te tey moo xoon non mais.
Kontaan naa, continuel so.
Maa ngi nuyu mbokk te ñi ma bokkal d'abord plateau bi, samay tonton, samay tata, samay maam. Mun naa def ma wax maam léegi. Sonal ma. Sophie, xam nga Ramadan bi muy tàmbale, dafa am li ñu doon wax, papa di wax ne bëri na solidarité bu am, mais ñun par exemple association bi, ndog yi nit ñi di organiser dañ ko yóbbu ci village yi, te village bu ma dem ñu ne mu nuyul ma waa Gis-Gis. Donc j'ai l'obligation de jàllale leen nuyoo waa Taten Tukulër, Kaamusoor, parce que dem nañ ci Alpulaar yi, dem nañ Kaamusoor ci Kanulaay bi, ci mbokk Safiya yi, ah dem nañ Goowe. Donc ñooñu ñëpp vraiment, Kër Baka, Kulim Juum, village yi ñu jot a jaar yëpp te ñuy nuyu waa Gis-Gis, maa ngi leen di jël nuyoo ñooñu ñëpp jébbal leen ko, di wax ne voilà, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Asalaamaaleykum oustaz.
Waaleykum salaam.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Amoon nañu la.
Maa la raw.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Tey damay àbbu baatu Prosper bi, alhamdulilah. Di nuyu góor gi nekk sa wet di nelaw noonu te dara xewagul, waaye di nuyu sama mbokk mi nga xam ne yàgg nañu dajee fii. Voilà, ak yaa Seyda, moom laa war a njëkk a nuyu sax, di ko sargal bu baax. Di nuyu Khady Colonel bi nga xam ne moo fi nekkoon sànq. Di nuyu aussi sama rakk ji sànq, am na ay kàddu yu ma ko wax yoo xam ne nee naa ko dinaa ko wax, danaa ko nettali ndax du samay kàddu. Wala mooy ne boo bëggee bëri ay ndam, foo fekk ku am ndam da nga koy yéene ay ndamam.
Dëgg la.
Boo ko defee rek ndam yëpp sa ndam lay doon. Te am na loo xam ne ñëpp la war, bu ko kenn taxawee di ko def wala bu ko ñenn ñi di def, ñenn ñi war na leen a encouragé. Liggéey bi muy liggéey am na solo, yàlla na Yàlla sàmm ko, lafal ko cat, moom ak ñi mu ko bokkal ñëpp.
Amiin.
Di la nuyu yow itam bu baax soxna Sophie, sama rakk bu baax ji.
Maa ngi lay fay. Maa ngi lay fay.
Nga xam ne ñoo bokk Serigne Babacar Sy. Di nuyu ñi nga xam ne ñooy seetaan Grand Plateau, di jiital si nuyoo bi soxna su tedd si ak waa Rosso ñëpp. Di nuyu sama mbokk yi nekk DTV ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi seetaan Grand Plateau.
Bu publicité waale seen waa télé de, allez, loolu duñ ko nangu de. Ah Jodo, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Sama yaay buy namu naa la de.
Bilaay maa la.
Waa li ma ko wax du dëgg.
Maa ngi lay ziar.
Li ma ko wax du dëgg wala?
Ah.
Li ma ko wax du dëgg, buy publicité waale seen waa télé.
Non, nañu yaatal rek.
Déedéet, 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 ñoom du ñu yaatal. Bu demee foofu du ñu nuyu. Lu tax mu ñëw fii di leen nuyu?
Et àdduna amul solo.
Nuyul ba mu neex.
Non, Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
noonu la, dañ koy nuyu ba mu neex. Noonu la, c'est normal, dëbbalante mooy tax am.
Waa DTV. Jupiter Diagne, ñu ngi koy nuyu moom itam bu baax.
waa DTV. Di nuyu ñëpp ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di sant sama ñaari waajur yi. Di leen ñaanal fu ñu jëm, Yàlla na leen gënal fi ñu jóge ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ziyaar naa leen yéen ñëpp nag, di leen yéegal ci seen yéeguwaay.
Jërëjëf.
Prosper, Père Mangone, Sofia sama doom, Khadija sama turando, ah Oustaz Sophie sama doom moom tam. Mais du nuyu Adja Absa Fall mu ñàkk ci ñaan mi, maa ngi koy nuyu di ko ziar.
Baax de.
Adja, Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin.
Nga baax lool. Di ma sentir ba foo toll di ma ko wax, waaye loo ma sentir rek, li ma la sentir a ko raw. Yàlla laa ko seedeel.
Dëgg la.
Di nuyu Adja Ndeye Fatou borom Medina it, ñu ngi koy nuyu moom it bu baax a baax. Di kontaan ci ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Sofia, mais nag di nuyu borom Ndindi. Waaw, sëñ Abdou Karim, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Ak borom daaru. Maa ngi leen di nuyu, mais di nuyu nag waa Tiwaawan wa nga xamante ne fa la sama baay soqe koo. Di nuyu toute la famille Cuuneen, ñoom it maa ngi leen di ziar. Sofia.
Dellu ziar, kontaan nañu bu baax a baax. Yaa Sida Absa. Noo def?
Maa ngi nii rek.
Tout se passe bien?
Ça va, alhamdulilah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi teewlu seen télé, télé askan wi, ni ma koy waxee, seen TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di nuyu ki nga xam ne mooy suñu kilifa ci ëtt bi, suñu papa Père Mangone. Papa, démb dama doon conférence la waa Tëngéej, soxna militaire yi.
Waaw.
Ak colonel Ndiaga Diop.
Ndiaga Diop.
Ndiaga Diop. Colonel Ndiaga Diop, ah.
Le colonel Ndiaga Diop.
Waaw, ñoom colonel yi fa ñëwoon ñëpp dañ maa yóbbante ci yow nuyoo.
Ndeysaan.
Waaw, am na ci koo xam ne sax nee na ma naa ko jox sa numéro.
Ndeysaan.
Say soppe rek a fa nekk, macha Allah, ñu ngi la doon nuyu ñoom ñëpp, ku nekk naan ma ana père, ana père, ana père.
Mënoon nga maa yóbbaale.
Ba xam nga rek dafa xatoon.
Ndeysaan.
Ngoog.
Boo ko woon mu ñëw di kii.
la Yóbbaale moom dinañ la teral ndax sopp gi ñu la sopp.
Ndeysaan.
Yaa Seyda du la yóbbaale, boo yeggee ci conférence ba da nga koy tas waxtaanee leneen.
Waaw, les frères d'armes.
Doo dem.
Maa ngi leen nuyu, les frères d'armes, c'est des frères d'armes.
Waaw, mu ngoog.
Ayca yaa Seyda, kontaan nañu bu baax a baax ginnaaw dañu guddee.
Ñooy nekk ci toolu xare yi.
Di nuyu, di nuyu Prosper, di nuyu Sophie Guèye, di nuyu Oustaz, macha Allah, di kontaanaat ci ñëw bi. Khady, maa ngi lay nuyu, di nuyu ki nga xam ne Khady, damay wax ni moom Sénégal ba léegi xamaguñ ko, parce que dafa am lu nekk ci moom loo xam day nelaw, amagul dëgg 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 fu mu ko war a mën a génnee. Mu am talent yu nekk ci moom, nekk ko xam boo ko dee seetaan, dama naan dafa am ñoo xam dañuy xëccu comédien ci seen bopp. Mais moom Yàlla daf ko may mu am don, am ci talent, macha Allah. Nekk koo xam ne su ma soñoon, Yàlla xam ne mu nekk ci kër gi, ndax xam naa ni bu fi ñëwee dina am na solo daal, day dindi stress.
Yàlla baax na.
Khady mën na jàngale tubar fakal la. Kon maa ngi koy nuyu. Dama xam ndax tey mère table bi laa lay wax wala.
Tey mère May.
Mère May.
Mère May.
Kon
Mais non, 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 pas mère May.
Tey duñ ko andil mère May de.
Tey lu may wax?
Léegi VIP la.
Waaw, mënul nekk. Léegi VIP la.
VIP la. Jaayatuma table de.
Mbaaya.
Jaayatuma kenn table.
Dafa mel léegi da
Damay dem Dubaï di dem États-Unis ci ñoom Latsuka beeg ñoom Fama ak Khady Bara, mais di ko jaayante.
Léegi day takk or, di def ay yëfam. Yaa di tissu yu baax.
Mais loolu fan la jógee?
Ak ñoom fan la jógee?
Waaw.
Bul tas dil bi.
Jógewul ci table ji de.
Bul tas dil bi, bul tas dil bi.
Fu mu jógee?
Mais sama yaay da daan wax ne nit da ngay jàpp ci Da ngay jàpp ci gittax ba amu yat, xaw naa trian tuuti nag.
Enquêteur yaa ngi lay déglu de.
Bul tas dil bi.
Enquêteur yaa ngi lay déglu de.
Bul tas dil bi, xam naa ne wala bul tas dil bi.
Bàyyi mu sedd, waa bàyyi mu
Yow sa borom enquêteur yaa ngi lay déglu.
Bul tas dil bi.
Bàyyi mu sedd, maa ngi misu.
Ayca papa, tey fan la ñuy dugg vu que dañoo guddee et commencé ñu démarrer rek?
Alors Safia, nga may ma tuuti rek.
Oui.
Parce que l'autre jour, père bi ñuy remercier la solution Gratiela, dafa am lu mu commandé woon. Bëggoon ñu jox ko ko. Tey nag indil nañu la ko, père. Mooy sa Voilà.
Mu am muy jaaro ba.
Ah.
Est-ce que Ah.
macha Allah.
Jaaro baa ngi nii, ni nga bëggoon mu mel noonu la mel.
Waaw, kan moo koy takkal nag?
Est-ce que ci colonel sama doom
Est-ce que du Safia xaritam?
Moo koy takkal.
Waaw.
Jaaro baa ngi nii.
Wax nga dëgg.
Kaay ma xool sa jaaro.
Mi ngi nii, mi ngi nii. Jaaro baa Non, non, takk ko jotagul.
Kaay ma takkal la sama papa ji, kaay loo. Kaay ma xool, kaay lii defaguñ ci dara, de toute façon ëbbaguñ ko, ëbbaguñ ko.
Waaw, ubba ko.
Waaw, kaay ma xool.
Ubba ko, waaw, voilà.
Fall, yow man nante la.
Ubba ko, waaw.
Waaw, ubbaguñu lii.
Waaw, ubbaguñ ko.
Kaay ma takkal la comme bague fiançailles. Xarit bi. Def leen ci musique waaye sa télé bi dafa iñaan papa, wuy lii.
Li rafet na.
Yee papa, dalaa xat.
Macha Allah.
Dalaa xat, dalaa xat.
Bësal, non, non, bësal, bàyyi mu dem.
Dalaa xat, bàyyi ma takkal la ko. Ah, bàyyi ma dugal.
Bësal mu dem, bësal, waaw.
Wuy, loxo yu dëgër yi.
Déedéet, mi ngi nii.
Sonn man.
Ah.
Rafetaale. C'est trop joli, c'est trop joli.
Doo xam sama mesure.
Ah, ñoom buñ la xoolee rek xam lan moo lay jar.
Ay naan te leen yow tamit. Waaw.
Graziella.
Aka ñoo baax.
Madame Niang.
Aka ñoo baax, madame Niang.
Madame Niang.
Madame Niang, wallaay ku baax.
Moom de da ko cee dugal mu yem képp, mi ngi nii. Gis ngeen ko, mi ngi nii.
Macha Allah.
Ah, macha Allah.
Papa, kontaan nañu.
Ah, kon ñoom mën nañ la xool rek daal di lay kii.
Waaw, moom boo ñëwee da lay taqar rek.
Te xam nga yow taay bu baax nga yor, donc ça va quoi. Dañuy suñ la xoolee rek dañuy xam ban kii nga.
Bijouterie La Solution.
La Solution, waaw.
Saa yoo réeree rek soo fa demee am solution.
Yi ñu takk.
Wallaay dëgg la.
Takkaay ak lépp. Saa yoo réeree soo demee bijouterie La Solution daal di am solution. Moom mi leen rek laa lay ñaan. Gis-gis dimanche nga koy def ak mercredi. Yokk ci benn jour nga wàccee heure bi, ma nangu sponsor yëpp ci réew mi.
Yokk benn jour nga wax de.
Mu yokk benn jour.
Doo wax.
Mercredi ak dimanche lay def, na dolli benn jour.
Déet papa.
Wàccee heure bi, may daaneel 2 millions.
Léegi xam nga lan la ñuy def?
2 millions.
Xam nga lan la ñuy def?
Mu ne lan lu kooku wax?
Sukki.
Bu papa bu ko tontu. Sukki day bëgg bës ci koor bi, xam nga taay bi da nga ko mayoo ko dara.
Buzz lay wut ci yow, bu ko faale.
Moom.
Waaw.
Moomi.
Papa, wax ko mercredi ak dimanche mu wàcce ko rek.
Momi Gueye Dany. Li nu bindal Mohamed Mbaye ne roubé de Mohamed Mbaye sur Père Mbaye Ngoné Fall, bind nañ ko, gis naa ko ci net bi. Xale war na ñu ne daf may roubé.
Lu tax envoyé wu ma lii yow? Mënoon nga ma ko envoyé.
Waaw, sukkee ngi ci de. Waaw, moom la sukkee def de.
Kon il faut ñu bind la roubé de Souki du Père Mbaye Ngoné Fall.
sur Père
Ah, kon moom mi ni nga bëgg sukki di ko doxalee.
La Tribune suba nañ bind lool, mënut a ñàkk.
Ah waaw, am na tamit ñu naan buzz lay wut, ndax da ko gën a tudd.
Kan ci?
Bakary Banora, ñëpp a ko xamoon à travers Père, ñëpp ñoo ko xamoon à travers Père.
Dëgg la.
Xanaa rek ma ñëw baax yaa Seyda di tàggee ba sama benn yaay la boo xam ne ñu ngi koy wax ba aji Fatou Mbodj, nekkoon soxna ci tonton Tanor Fall Lambaye.
Ndeysaan.
Nekk tamit yaay ci Khady Fall Taal, moo génn àdduna ca Tëngéej.
Ndeysaan.
Tey la woon sarax si. Khady Fall Taal, maa ngi la koy jaale, loolu nu bokk, maa ngi la koy jaale bu baax. Di ko jaale sama ñoom yaay gan, di ko jaale sëti damel teñ mais sa teen bi joor yëpp, maa ngi leen koy jaale yéen ñëpp, yéen ñëpp maa ngi leen koy jaale. Yaay Jee Fall, maa ngi la koy jaale, di ko jaale ñëpp. Fama Gueye, yéen ñëpp maa ngi leen koy jaale. Soxna Khady, maa ngi la koy jaale yéen ñëpp. Fàttewuma kenn. Ñu ne social Sophie Gueye, ñëpp ak may laajte social bi ngay def, nga xam ne boobu ba léegi noppalu woo, yaa nga Casamance, yaa nga fu nekk un peu partout. Di nuyu Mamadou Toulo Dabo depuis Gambie bu baax a baax a baax, ak Yankoba, fàttewuma la. Bouba Bodian mi ngi lay nuyu.